Gouvernement bu Sénégal jël na ay matuwaay ci njëndum gerte gi. Kilo 56 dërëm la koy jënde. Premier ministre Amadou Ba moo ko annoncé. Wax na itam ñi seq njëndum gerte mi di gouvernement bi, opérateur bi ak banque yi. Waaye ministre bi yëggul ci ay kàddoom ñi nga xam ni ñoo waral njënd ak njaayum gerte di baykat bi ci boppam, lu ci doon avantage am. Nee na li am solo ci ay kàddoom, nit ku mën ngaa jaay sax lu ëpp 130, 280 francs, waaye kenn du jaay lu ko yées. Loolee nag, baykat yi war ngeen a jël seen ay matuwaay. Képp ku leen bëgg a proposer jënd seen gerte lu yées 56, na ngeen bañ. Loolee nag di ay matuwaay yoo xam ni ki jiite gouvernement bi nee na daañ ci def ay ndaje ba noppi taxawal comité de suivi ngir xool déroulement wu campagne commercialisation arachide bi nan lay tëddee ci Sénégal ba baykat bi du nekk victime.
Président Macky Sall ñëwee ba tey nag, at bu nekk dafa am lu ñuy teg ci njëg li. Bi yoon am ci lu ñu ci teg it ba nga xam ni jàpp nañ ni gerte gi liñ ko war a jaayee du yées, warut a yées 56. Ku mu neex mën nga jaay lu ëpp loolu, waaye ku jaay lu ko yées, yoon dal sa kaw. Bi mooy dañuy sant ministre des Finances ak bu Agriculture ñu fexe li nga xam ni yoreel nañ ko opérateurs yi, banques yi wax ko fi, ndax loolu day tax day gën a yombal banques yi seen bokk ci campagne bi, ndax ñoom ñoo ko seq, état bi la, opérateur yi la ak banque bi. Kon gouvernement bi dina ci dox ay jéego. Maa ngi wax ak ministre bi yor wàllu koom-koom bi léegi pour nu mu gën a gaawee ci fan yi di ñëw, lu ñu jot rek nañ ko def foofu pour bu le 30 novembre jotee campagne bi mën a démarrer. Bëgg nañu ñu def comité de suivi boo xam ne day xool, ndax loolu dañoon na fi. Waaw, xam ngeen ni président dafa bëgg lépp lu ñuy def ci sunu biir mu doon loo xam ni lu leer la, ñëpp yëg ko, ñëpp. Sonacos, ndax mooy usine bi nga xam ne état bi moo ko moom totalement, na jël ay matukaayam pour ci wàllu approvisionnement jënd gerte, ñu xool nan lañ ci war a def pour mën ko jàppale.
Buñ ko doxalee comme ni ñu ko waxee, dina doon lu am solo. Comité de suivi bi ci am, bu defee liggéeyam ci na mu jaadoo, dina gis ay manquement yu bari lool, ndax en général opérateur bi bu ñu ko jàppandalee mu am accès ci financement ci banque yi, ndax kayit wa mu am, ñi ëpp ci ñoom duñu def lañu war a def ci na mu jaadoo. Dañuy seetaan baykat bi ak boppam. Yenn saa yi ñu indi seen gerte, duñu ko jënd. Et yan façon gerte sax la ñuy jënd? Ndax dafa bari ay variété, te am na yoo xam ni kenn du ko jaay ci seko yi. Seko yi la ñuy jënd wala koppe yi. Xeetu gerte yooyu daaw ñu woon tolloo ay njëg ci Sénégal. Léegi yépp ñoo tolloo ay njëg ci Sénégal, muy benn njëg di 280 francs. Waaw, bu fekkee baykat bi am na xememte fu bañ a jaay waa Sonacos, bañ a jaay opérateur bi, ndax jàpp ni gerte mën na ko indi lu ëpp loolu, wala mu bay beneen xeetu variété gerte boo xam ne mënu koo jaay ci ay seko, loolu question la, gouvernement bi war na ci bàyyi xel. Ci anam gi nga xam ni itam moom la ñuy def ak baykat yi, bu fekkee am na ku jënde gerte Kaolack war ko yóbbu Touba, yóbbu gi doon lu jafe lool ci moom, loolu itam jaaduwul te dañu koy nemmeeku ci Sénégal. Gis nga, liy dëgg tey dëgg mooy dañoo war bu ñuy defate ay ndaje yu mel ni ñu impliqué ci baykat yi. Baykat yi bien sûr, waxuma ñi mbubboo baykat te doon ay millionnaire, waxuñu ñiy dem tuddoo ay baykat tey dem toolu dimanche, waxuñu ñi nga xam ne ci turu baykat yi ak li ci laxasu ci xaalis, seen objectif ak seen plan nekkul lu dul nax baykat yi. Yooyu dafa war a dakk. Baykat bi moo am li tax ñuy wax campagne bi, moo bay gerteem, moo récolté gerteem, kon moo war a gën a yëg boppam ci gerte googu. Mais mënoo fekk ko bay ba noppi nga ëpp koy avantage ci gerte ga mu bay. Moo tax gouvernement bi ndaje bi mu def am na solo, waaye la cay tukkee doon luy méngoo ak bay njariñal baykat yi mu ëpp solo. Waaye comité de suivi ba itam dafa war a ànd ak pouvoir boo xam ni képp ku jalgati ñu sanctionné la. Jalgati bien sûr, ndax dafay am, da ngay gis ay complot yu am ci OPS yi jëmale ko ci baykat yi ci bañ a jënd seen gerte ngir ñu jaaxle. Waaye ku ko def ren jii di nga perte, ndax baykat yi ñu ngi commencé trouver ay solution yoo xam ni daañu mën a jaay seen gerte, ba ci sax ñiy def transformation ak njëg goo xam ni mun naa weesu 280 francs bi nga xam ni moom la nguur gi saxal. 280 francs kilo gerte bu nekk, loolu baykat bi bu jaayee 28 000 le bërigo bi doon. D'accord, mais bu fekkee baykat bi dafa posé mu nekk 100 kilos, ñu teg ci 3 kilo, Nan lañu koy fayee? En tout cas dërëm dërëm yi tegu ci 25 bi dina xaw doy waar, te bari na ay questions yi ñu ci mën a poser. Pourquoi 280 francs? Loolu question la. Baykat yi yàgg nañuy demander ni seen gerte nañu ko jëndee 500 francs wala sax minimum 400 francs. Ba léegi nguur gi mënut a egg 300 francs bi nga xam ni moo waroon a doon minimum. Est-ce que baykat bi kon dana am courage ngir jaay opérateur bi? Loolu question la. Est-ce que dana am yéene sax jaay ko ko, vu mbay mi ni mu méttee ak ni ñu leen ñàkk joxe jiwu, ñàkk leen jox ay intrants? Yooyu yëpp di ay question yoo xam ni tey war nañoo mën a jubbantiwaat gouvernement bi mu soppi ko. Gis nga, gerte gi dafa am valeur, transformation gerte dafa am valeur, du diwlin kese. Xott yi dañ koy jëfandikoo, gerte gi itam la mu man dafa bëri. Loolu nag day tax gerte gi gën a am valeur. Mais bu fekkee xam la wuñu baykat bi lu dul dem ca coopérative ba jaay ak njëg goo xam ne doy na waar, 280 francs ak ni bayum gerte, mais te ça pose problème. Heureusement, wax naa ko ci njàlbeen, baykat yu bëri nekkatuñ di bay ay Fure, ay Casamance wala ay Copp Saloum. Am na yeneen xeetu variété gerte yu mel ni ay Fleur 11 ak ay Fure Casamance, te yooyu baykat yi duñ ko jaay ci coopérative, dañ koy téye di koy jaay ci njaayum business, ndax ñu soxla jiw woowu ñu ngi fi sakkan lool, bëgg ko bay ci seen ay tool, ndax dafay gaaw a ñor te dafay gën a meññi. Boole ci bu nawet bi amee sax 2 mois pratiquement, lu ci yokk dafay daal di ñor. Loolu nag avantage la ci baykat yi, wax dëgg Yàlla, ndax nawet yi ak ni muy tëddee, ku am gerte goo xam dafay gaaw a ñor dina baax lool. Gouvernement bi nag def nay annonce am, fokk ñu toppal leen annonce gouvernement bi pour xam lan moo ci méngoo ak njëriñeel baykat bi nekk ci naaju di bay ba ñu yëgsi fii. Te ndaje yi ñu war leen ci impliqué lu ama am solo la. Loolu mooy li tax nag comité de suivi boobu daañ ci bokk ñun tam, ndax bu ñu bokkul ci biir comité ba itam daañu topp commercialisation wu gerte gi ci dëkk yi nga xam ne am na ay point de vente, ngir xool lan moo dox ci diggante OPS bi, muy opérateur bi, ak jaaykat bi, ak ndax gouvernement bi comité de suivi ba mu taxawal njëriñal baykat bi am na ci doole wala déet. Parce que ci kàddu yi premier ministre moom daa tudd ñett ñu ko seq: banque bi, opérateur bi, gouvernement bi. Waaw, nday mbili ji yi nga xam ne boolewuñu ko ci nag, di baykat bi ci boppam, est-ce que dina gis boppam kon ci campagne bi te mu waroon a jiitu ci campagne boobee, ndax moom la yëf yi concerné nag? Ñu ngi xool ba xam fan lay mujj ak comité de suivi boobu, ñu toppal leen évolution wu njëndum gerte baykat yi nga xam ni ñoom baykat yi yaakaaruñu lu dul gerte kese. Te it nag ñu war ci waajal yu bëree bëri, muy jiwu déwén ak yeneen ak yeneen. Njort nañu itam li xew daaw, nguur gi dana ko moytandiku, recadrer opérateur yi ñu jënd gerte baykat yi ci njëg gu baax. Dama xam ne nag daaw ku doon hésité ba ñu jënd 275, ñun la di nga jënd 280, est-ce que di nga respecter say engagement ci kanam gouvernement bi? Voilà la bonne question boo xam ni war nañ ci am ay réponse. Waxuma réponse wax de, réponse pratique, dem sur le terrain gis ni opérateurs yi respecté nañu baykat yi te yéene leen ñu am teraanga ci seen gerte gi nga xam ni moom la ñuy bay, yéene leen itam ñu jaay seen gerte googu njëg gu baax goo xam ni dañ ci mën a faj seen ay soxla. Gerte bareetul te yombul, bari na avantage ngooñ meek xott bi, waaye li ñu miin muy campagne commercialisation bu arachide fii ci Sénégal dafa war a am valeur, dellu fa mu nekkoon, ngir baykat bi balaa mu laal ngooñam ci njaayum gerte xott bi dong mu gis ci boppam, fay ci ay borom, taxawu ci itam ay jabootam, comme ni ko baykat yi jëkk yi doon defee. Nguur gi war na gën a vigilant ci comité de suivi boobu mu taxawal ngir xool luy doon taxawaay ak doxalinu opérateur yi nga xam ni daaw moom baykat yi amuñu ci ñoom benn satisfaction. Ren nag ñu ngi xaar